Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, incha allahu taala. Kon ba tey ñu ngi ci suratul Baqara, aaya 196, muy 196. Sunu boroom subhanahu wa taala di wax ne: alxajju ashhuru maalumaat, faman farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jiddaala fi lxajji. Wax ne: wa ma tafaalu min xayrin yaclamhu llah, wa tazawwadu fa inna xayra zaad attaqwa, wattaquni ya ulil albaab. Wax na dëgg. Sun boroom di fésal, di wane ñetti weer yi nga xam ne ñooy weeri aj, nga xam ne ki namm aj ci biir ñetti weer yooyu ci lay armal li nga xam ne mooy ak ajam. Moo tax mu ne alxajju, aj ci boppam, ashhurun, ay weer la, maalumaatun, yi di yun xam ne ci ay weer yu ñu ràññiku ci lañ koy def. Weer yooyu nag mooy ñetti weer yi ñu waxoon, te mooy shawwal ak sul qa'da ak sul xajji. Ci wolof mooy weeru korite ak weeru digg ak weeru tabaski. Ñetti weer yooyu ci lañuy armal ak li nga xam ne moom mooy aj. Su dee umra nag moom, at mi lépp saa boo ko bëggee def rek mën nga koo def. Umra moom dafa mel ne mooy naafileb aj rek. Xam nga ponk lislaam yi boo leen xoolee leen lu ci ne am na naafilem. Azaka naafilem mooy nga coobarewu dimbalee ci lu dul jamonoy asaka. Julli naafilem xam nga ko, nga naafile bala ngaa def farata ji. Boo defee farata ji itam tegaat ci yeneen rakka ngir naafile. Su dee lu mel ne koor mooy nga coobarewu woor te Yàlla tax ci lu dul weeru koor. Su fekkee lu mel ne aj nag, bu farata ji jàll jënde topp moom mooy umra, nga def umra, mu mel ne naafile la ci wàllu aj. Loolu mën nga ko jamono bu nekk, waaye jëm ji li nga xam ne mooy aj nag moom ci ñetti weer yi ci lañu koy def, muy shawwal, sul qa'da ak sul xajj, muy ñetti weer yooyu. Moo tax mu ne ashhuru ma'lumatun. Léegi nag fa man farada, ku dogal, fiihinna, ci ñetti weer yooyu, alxajj, aj ga. Te loolu mooy rek fa man farada, ku armal ajam, fiihinna, ci biir ñetti weer yooyu, koo xam ne armal na ca la nga xam ne alxajja mooy aj ga. Ñu ne kon na moytu yi dañ koy tere, mooy fala rafasa wala fusuqa wala jiddaale fil xajji. Fala rafasa, rafas mooy foo jigéen, jonjonteeg moom ci yaram wala sax bëgg a jokkoog moom ak doonte ka sa soxna la, loolu boo xasee armal aj dañ la koy tere. Wala fusuq, bu mu def tam lenn loo xam ne jëfi fisq la, muy maanaam jëf ju ñaaw wala wax ju ñaaw loo xam ne Yàlla gërëm lu ko, bu mu ko def ci biir aj gi. Wala jidaala, jidaal mooy dàgg sante, di xuloo baa ngay werante, loolu tam ëpp naa def. Ci jaahil yi ñoom bu njëkk yooyu dañ ko daan def, di jongante ci seeni maam, kenn du ko ne di wax darajee maamam, ba léeg-léeg nga gis ñaar finqo ci finqo gu métti ci ay coow ak xuloo yoo xam ne jaay yax bu rëy rek lay doon. Yëpp rek jëru ko. Ki armal aj na ko moytu. Fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil xajj. Ki xas armal aj yi na ko moytu. Sun borom jàll di wax nag ne jëf ji moom yéen la ak seen borom mi tax ngeen koy jëf. Lu ngeen ci def ci sellal Yàlla xam na ko, lu ngeen ci def ci safaan it Yàlla xam na ko. Moo tax mu ne wa ma tafaalu min xayrin, wa ma tafaalu min xayrin, wa ma lépp loo xam ne tafaalu dangeen ko jëf, min xayrin ci yiw, ya'lamullah, mooy sunu borom dana ko xam. Di wane rek ne sa borom ngay jëflanteel, aj ak jullee koor ak yépp ci yem. Day jëfi kumpa yoo xam ne jaam bi mën na ci jëf lu mu wërta jëf te moroomi doomu aadama mi duñ ko xam. Waaye Yàlla di wane ne yooyu nag maag yéen la, te lépp lu ngeen ci def ci rafetal rek ñun Yàlla xam nañ ko, ku ci def leneen it xam nañ ko. Kon wa ma tafaalu min xayrin ya'lamullah, lépp lu ngeen def ci aw yiw, ci lu baax, ci ni leen ko Yàlla sant rek, sun borom xam na ko. Te Yàlla du sànk jëfi kenn, laa yudii'u ajral muhsinin. Wa tasawwadu, na ngeen yóbbulu itam, na ngeen yóbbulu. Loolu bu njëkk Da ci am ñoo xam ne buñ daan dem di aji dañ naan duñ yóbbu, duñ wutub yóbbal, ndax gan du ganale boppam. Ñun daal ci Yàlla la ñu jëm, kon nag dañuy dem ak suñuy loxoy neen rek, suñ borom duñu fa seetaan. Fekk mbir yi tëddewul noonu. Suñ borom nag di wane déedéet, du tee na ngeen wutub yóbbal, na ngeen ko waajal bu baax a baax. Comme bu ngeen jógee jëm ci béréb yoo xam ne dëkku leen fa, du seeni béréb, war ngeen a fàggandiku lu ngeen lekk ak lu ngeen naan, ndax ñeneen ñi ngeen fay dajal ñëpp dañu mel ne yéen rek lay doon, ñoom it ñu génn seeni dëkk lañ ba seeni réew. Kon wa tazawwadu, na ngeen fàggub yóbbal bu baax. Waaye nag fa inna xayra zaat, ndaka ngën gi yóbbal nag moom attaqwa, mooy ragal Yàlla. Mooy dëgg la, yóbbal bi ci lekk ak naan baax na, waaye nag yóbbal bi ëpp doole mooy nga yóbbu fa ragal Yàlla. Fa inna xayra zaat, ngën gi ab yóbbal daal ne na taqwa, mooy ragal Yàlla. Kon nag wa taqoo ni na ngeen ma ragal man Yàlla, te mooy rek na ngeen ma wekk wegu jëfe samay ndigal, donte ka diis na ci yéen, ak a moytandiku samay tere, donte neex na ci seen bakkan. Yaa ulil albaab, yéen ñi nga xam ne boroomi xel ngeen yooyu xellu. Allubb mooy ko kuy jëfandikoo xelam, boroom xel mu sell kuy jëfandikoo xelam. Mooy yéen ñi nga xam ne ñu xellu ngeen nag, na ngeen góorgóorlu ci wekk ma wegu jëfe samay ndigal ak a moytu samay tere. Wattaqooni yaa ulil albaab. Sunu boroom subhaanahu wa taala jàll ba tey rek di wax ne, di leeral rek di wax naan laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa isa afadtum min arafatin fadkurullaha inda almashari alharam wadkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min addallin. Wax na dëgg, mooy laysa alaykum, déet muy nekk ci yéen junahun benn bàkkaar, an tabtagu ci ngeen sàkku fadlan ngëneel min rabbikum lu bawoo ci seen boroom. Mooy ayul ci yéen ngeen def li nga xam ne mooy commerce ci aj googu nga xam ne ci ngeen nekk. Loolu tam li ko waral ci jaahiliya, xam nga moom ndaka jekk daanañ aj, ndaka jekk ñoom bañ duggugul ci lislaam it Kaaba gi daanañ ci def loo xam ne ñoom ak aj lañ ko tudde woon, seen xeeti jaamu. Waaye loolu lépp xam nga teguwutoon ci kaw aw yoon, teguwutoon ci la ko Yàlla bëggee. Lu bari ci ñoom nag léegi biñ duggee ci lislaam nag, yu bari ca yooyu ñuy xool luñ ci jàpp ne lu tegul ci yoon la rek ñu koy jéem di bàyyi. Loolu nag am ci ñoo xam ne yóbbu woon na leen ñu wax ne daal commerce mi nga xam ne daanañ ko defaale ci biir aj gi daal ñun dañ koy bàyyi, ñun daal duñ jekkati nag moom di yóbbale marchandise ngir di jaay wala yooyu. Suñ borom di wane rek ne loolu moom aayul, du tee ba tey rek da ngeen ko man, donte que da ngaa jóg ngir aji sax, soo amee sa marchandise boo mën yóbbaale mën nga ko yóbbaale di ko fa jaay, ndax la nga yóbbaale ña fa nekk dañ koy soxla. Bu fekkee fii ci Sénégal am na ci suñu soxna yi ñoo xam ne dañuy dem foofa di fa jaay li nga xam ne mooy ak lekk, di fa togg di jaay, loolu baax na ndax ñi fa dikk dañ koy yittewoo. Am ci ñoo xam ne dañ fa yóbbu marchandise boo xam ne dañ fay dajeek yeneen nit yu bàyyi ko ci yeneen réew yoo xam ne ñoom dañ koy soxla. Loo ci xam ne la ngay jaay daal lislaam terewu ko, te xam nga ne danga fa dajeek sa mbokki jullit yoo xam ne danga koy aajowoo tax nga yóbbaale ko di ko jaay. Loolu ba léegi rek suñu borom mi ngi wane ne du tee ba tey da ngeen ko man. Mooy laysa aleykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Dafa amoon ñetti marché yu siiw yu nekkoon foofu. Benn ba lañuy wax Xukaas. Xukaas xañ ni jombul moom lañ tuddee marché bii ci Touba, ñu koy wax marché Ocass, ak beneen marché bu ñuy wax Majanna ak Sul Majaaz. Dañoo nekkoon aswaqul jahiliya, ay marché la woon ci jamono la jiitu lislaam. Fa isa afadtum, bu ngeen bëbbalee nag, min arafatin, bàyyikoo ci Arafa jëm fa nga xam ne mooy Musdalifa, mu ne fadkurullah, na ngeen tudd Yàlla, inda al masharil haram, foofee ca masharil haram ñu di ko wax Musdalifa. Wadkuruhu, te ngeen fàttali ko fa seen borom bu baax, tudd ko, kama hadakum, dik mu leen gindee. Wa in kuntum, ba ngeen nekkee, min qablihi, njëkk loolu, la min ad-dallina, di bokk ci ñi nga xam ne way réer lañ. Mooy nag saa bu ngeen bàyyi ko Arafa, bu ngeen defee taxawaayu Arafa ba jant so, ba ngeen bàyyi ko fa nag dem fa nga xam ne mooy Musdalifa, léegi na ngeen tudd Yàlla bu baax a baax, fàttaliku leen seen borom, te ngeen sant ko, tudd ko ni nga xam ne ni leen leen gindee. Ndax la njëkk ngeen di tàbbi ci lislaam daa ngeen def loo xam ne ak aj ngeen ko tudde woon, waaye dëpp wutoon nag na ko Yàlla bëgge. Léegi nag suñ borom gindi na leen, Ngeen xam seeni manasik, xam béréb bi aj yi ak leen lu ci nekk na ko Yàlla bëgg nañ koy defee. Loolu sant leen ci seen borom, ndax ci réer rek ngeen ko daan defee te daaw leen ko defee na dëppoo ngërëmam. Kon wadkuru, na ngeen ko fàttaliku, kama hadakum, di ki mu leen gindee, in kuntum, ba ngeen nekkee, min qablihi, njëkk loolu, la min ad-dallina, di bokk ci ña nga xam ne ñu réer lañ. Kon gis nga ne Arafa fa la ñuy yendu ci bëccëg gi, julli fa la ñuy wax tisbaar ak takkusaan, boole ko def ko jëmu taqdim, nga xam ne buñ jullee tisbaar rek dañ ci daal di teg takkusaan te fekk sax jotagul. Su ko defee buñ noppee imaam bi itam waare soññee delloo nit ñi ci Yàlla, ñu yendu fa di jéggalu suñ borom ak di ñaan ba jant so, ñu jóge fa dem fa nga xam ne moom mooy Musdalifa, moom la ñuy wax Masharil Haram. Foofa itam fa la ñuy jullee timis ak li nga xam ne mooy gee, nga xam ne jëmu taxiir lay doon, ndax foofa bu ñuy egg daanaka dana fekk timis paase, waaye du tee fa nga koy jullee ji door caa teg la nga xam ne mooy gee. Su ko defee fa ñuy taamu it nga fanaan fa ba xëy suba ñu ne tey la tabaski, nga door dem fa nga xam ne moom mooy Minan. Ginnaaw ba it suma afido topp ngeen bëbbal, mooy ngeen ànd ak mbooloo mi, min haysu afaada, ca fa nga xamee ne dana fa bëbbal annaasu nit ñi. Wastaxfirullah, te ngeen jéggalu seen boroom, inna allah wér na Yàlla xafuurun ku bari njéggal la, rahimun ku bari yërmande la itam. Faada moom buñ ko waxee rek day mel ne mooy ndox muy walangaan di dem, waaye nag ni mbooloo mi defee genn saawa rek sofaloo jugee Arafa jëm Musdalifa, foofu looloo tax maan fa isa afadtu min arafatin, ak noonu ñu defee menn mbooloo wut si Arafa ci waxtu bëccëg gi bu jotee. Looloo tax suñu borom jëfandikoo baati suma afidoo, na ngeen bëbbal, mooy na ngeen def menn mbooloo rek wuteendoo fa nga xam ne moom mooy Arafa, min haysu afaada naas, te foofee nga xam ne fa la nit ñëpp yi daje. Loolu nag li tax mooy waa Xoraysin moom day def ne bu njëkk buñ daan aj ci la njëkk lislaam, ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci Xoraysin féetewoo Màkka Kaaba gi, bari na ci ñoo xam ne buñ tollee ci war dem ci Musdalifa ñoom duñ fa dem, dawuñ nangoo egg ci Musdalifa, ci Arafa rek lañ daan yem, ndax dañ dawul bëgg a dawuñ nangoo jàll ca la nga xam ne mooy xil ja, dawuñ nangoo génn xorumi Màkka ji. Waaw, dawuñ nangoo génn xorum ji, moo tax buñ nekkee Arafa ba nit ñi jàll Musdalifa ñoom ci cat la la ñuy yem, waaye dawuñ nangoo génn. Suñ waxee rek ñu ne nahnu ahlullahi, ñun ñooy ñooñ Yàlla, nahnu ahlullahi fi baldatihi wa qattaanu baytihi. Taxul nag ñoom ñu egg ci la yahud yi doon wax ne nahnu abnaaullahi, ñun ñooy doomi Yàlla, waaye ñoom nag dañ naan ñun ñooy waa kër Yàlla rek, ñooy ahlullahi fi baldatihi, waneen daal ñun ñooy ñi nga xam ne ñoo dëkk Màkka, dëkk fii ci xurum ji, di saytu néeg bi di ko toppatoo, yore béréb bi. Kon nag ñun moom duñ génn xurum ji di dem ci xel ja. Suñ borom di wane ne déedéet, bu nit ñi dematee Arafa ànd leen ak ñoom, buñ fa jógee war a jàll Musdalifa it ànd leen ak ñoom def lañ war a def. Moo tax mu ne suma afido topp na ngeen baawaan rek bëbbal dem, min haysu afaada naasi, fa ko nit ñi defee ñoom ñëpp. Wastaxfirullah, te ngeen sàkku njéggal, inna Allaha wér na ne Yàlla xafuurun ku bari njéggal la, te it raximun ku bari yërmande la. Di leen wan ne rek la ngeen daan def moom moo teguwul ci aw yoon, waaye kon def leen ko nag léegi nii leen ko Yàlla sant, waaye bu leen ci wutal seen bopp nag fu ngeen di yem ak fu ngeen dul yem, def leen rek li Yàlla digle ci yéen. Ndax maanaam Musdalifa daa xaw a génn xorom ji, moo tax suñu borom di leen wan nag ne moom jàll leen ba Musdalifa door dellusiwaat Minan, def leen ni ñëpp yi def rek. Su ko defee Arafa nag béréb bu yaatoo yaatoo yaatu la, tekkiwul ne maanaam loolee di nuru as montagne wala loolee di nuru monument bu weex faaw ca ngay egg ñu door a wax ne yaa ngi ci Arafa. Espace bu yaatu la, diggante bu yaatu la, nangam kilomètre carré la yoo xam ne foofu taxaw rek yaa ngi ci Arafa. Musdalifa it moom it noonu yaatu na. Bu ñu jógee kon Arafa nag ci la ñuy dem Musdalifa, julli fa timis ak gee, fanaan fa. Dafa tolloog léegi moom xataayu aj ak mbooloo mi niñ tolloog bariwaay ba tax na ñu bari buñ jógee Arafa suñu egsee Musdalifa duñ fa xaar fajar, dañuy romb rek jàll. Loolu nag teewul sañees na ko, waaye nag lu gàtt gàtt moom da nga fay war a wàcc sipp say bagage booy départ ci guddi gi nga door dem topp guddi gi dem Minan. Léegi moom lépp ci mbooloo mi duñ fa fanaan ndax xataayu ak mbooloo mu bari mee tax. Soo fa fanaanee ba bët seete la fa rek léegi da nga am jafe-jafe teel a dem Minan, te.
Te xam nga ne Minan fa ngay ne ci suba gi ñu ne tey la tabaski, nga war a def la ñuy wax jamaratul xaqaba, war a def sama hadiyu ak watu. Waaye xam nga ne yooyu daanaka léegi moom kenn yurutu fa xar mu ñuy rey ak yooyu. Bëri bi moo laajatul loolu. Bu njëkkoon kii aj da koy booleeg womat am hadiyum, bu eggee fa mu ko war a reyee mu rey ko. Waaye xam nga léegi nañ liggéeyee béréb ya laajatu nit ki yor fi ay borom yi béjjën ci biir mbooloo mi. Daanaka ay ticket lañ lay jaay rek yoo xam ne danañ la wan ne yow jënd nga xar, ñoom ña ko war a rey ba rey ko jotee danañ ko rey. Yi ci soppiku yëpp teewut boroomi xam-xam ñoom ñoo ko soppi teg ko ci ijtihaad boo xam ne xam nañ ne noona rek la war a mën a demee, te ci am loo xam ne jamono ko laajoon. Mu jàll di wax ne nag fa isa qadaytum, ndem paase ngeen, mooy ndem def ngeen nag mën naa sikkakum seen béréb yi aj wala seen wartee fi aj. Bu ngeen noppee ca aj ga nag nga xam ne def ngeen la ngeen war a def lépp, fadkurullaha, na ngeen tudd Yàlla, na ngeen sàbbaal seen borom, na ngeen fàttaliku seen borom. Te dikrikum, ndikki seenu tudd abaakum seeni baay, aw wala boog sax aw ashadda, wala sax lu gën a tar loolu, dikkaran ci tudd. Ñoom bu njëkk dañ daan def buñ ajee ba pare nag daje fa Minan, kenn ku ne di wax jaloore yi baayam ak i maamam. Suñ borom di leen wan ne loolu moom jëratu ko, bu ngeen noppeetee ci aj gi rek na ngeen sàbbaal seen borom, na ngeen tudd Yàlla, na ngeen tudd Yàlla lu toll ne na ngeen daan tudd seeni maam di leen bàkk ak kañ, wala sax lu ko gën a tar, na ngeen bàkk Yàlla te kañ Yàlla kañin wu gën a yëkkatiku gën a kawe na ngeen daan def ci seeni maam ak seeni baay. Fadkurullaha ka dikrikum abaakum aw ashadda dikran. Suñu borom di wane rek nag loo xam ne day feeñal ñi nga xam ne dañuy jëf ak la nga xam ne moom la ñuy yéene ci seeni jëf. Di wane ne kuy yéene rek bu yeboo mu yéene yéene ju mat, ndax kenn ku ne la nga yéene rek ngay mën a am. Tax mu ne fa minan naasi, am na ci nit ñi man koo xam ne yaqulu day wax ne rabbana, yow sunu boroom, aatina, Yàlla nga ñu dikk fi dunyaa ci àdduna. Ñen am na ñoo xam ne ñoom buñ defee leen Yàlla sant ba war a ñaanit, ñeen àdduna rek la ñuy ñaan, day mel ni ëllëg yitteelu leen. Rabbana aatina fi dunya, Yàlla daal liñ soxla ci àdduna lépp rek Yàlla nag ñu ko andil, waaye duñu fàggu leen ni ëllëg, duñu fàggu tam leen ni ëllëg, duñu ñaan leen ni ëllëg, moom daal àdduna rek moo leen yitteel. Suñu borom di wane ne ku mel noonu moom wamaa lahu de di ko ñeel fil axirati ci àlaxira min xalaaqin ci benn cëru yiw. Nee na ku mel noonu nag ëllëg yowmal xiyaam du fa am dara, ndax bëggu fa dara, sakkuwu fa dara, kon du ko fa am. Waaye nag nee na ñëpp mel noonu, ndax am na koo xam ne moom buy ñaan day ñaan àdduna ak àlaxira. Wa minhum, am na ci ñoom man koo xam ne moom yaqulu day wax ne rabbana, yow sunu boroom, aatina, Yàlla ñu dikk fi dunyaa ci àdduna xasanatan aw yiw, waaye wa fil axirati ci àlaxira itam Yàlla na nga ñu fi dikk xasanatan aw yiw, waqinaa te nga fegal ñu xasaaban naari mbugalum sawara. Ok, ñaan googu moom moo mat, mooy ñoo xam ne ñoom la ñuy def Yàllaay tax, te la cay seen yéene itam mooy am ci yiw àdduna ak yiw àlaxira. Ñoom xooluñu rek ci benn bët muy àdduna, waaye bàyyi nañu xel ëllëg, ba tax na duñu ko fàtte ci seeni ñaan. Dañ naan Yàlla, Yàlla nag ñu defal aw yiw fii ci àdduna te defal ñu ko itam ci àlaxira. Ka nga xam ne nag moom da doon wax rek naan rabbana atina fi dunya, sàkku àdduna yi kase moom loola la ko Yàlla jox, kon ëllëg du fa am dara. Moo tax mu ne wama lahu fil axirati min xalaaqin, de di ko ñeel ci àlaxira min xalaaqin ci benn cëru yiw. Waaye nag ki jëf ngir Yàlla te ñaan ñaar yëpp, sàkku yëpp, Yàlla yëpp la koy jox. Te mooy wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasana wa qina asaban naar. Moo tax mu ne ulaayika ñooñu lahum ñeena leen nasibun ab cër mimmaa ci la nga xam ne kazzaboo fàggu nañu ko. Nee na ñoom loolu ñu fàggu Yàlla dana leen ci fay. Wallahu Yàlla nag sarihul xisaabi, ku gaaw mbugal la, ku gaaw ak regle la bokk. Sarihul xisaab, ku gaaw ak regle la. Nee na suñu borom lijjanti mbir yi jaaxalu ko te itam yàggalu ko. Li àdduna bi bari bari ay mbooloo yu fi jaar, nga xam ne ay milliards milliards nit Yàlla sàkk na leen, ëllëg ñëpp mu war leen a dajale ci benn béréb ci wenn waxtu àtte seeni mbir. Neen loolu taxul mu jafe suñu borom, te it du lëj ci moom, te it du yàgg ci moom.
Wallahu Yàlla sarihul xisaab. Lu bari loo koy gis ci Alxuraan la, waaye nag wax ju am solo la, ndax defe naa ne léeg-léeg 100 personnes rek nga lijjanti leen day jafe, waaye ni doomu aadama yi toll, Yàlla ne ñoom ñëpp dañ leen daje ci benn béréb àtte seeni mbir, loolu kàttan na ko mën. Qul inna al awalina wal axirin la majmuuna ila miqaati yawmin maalum, te ñoom ñëpp mu war leen a lijjanti, te du lëj ci moom, du jafe ci moom. Moo tax mu ne wallahu sariul xisaab. Kon insha Allahu taala bu ñu dellusiwaatee rek topp ko ak yéen.